Moom zéro te moom buñ ko doon noté dara ma ko doon seetaan.
Mu ne Salaamaaleykum.
doo ma bàyyi. Ay ca jox leen ñu Nepad musical. Ay saa fatt na ñëpp waaye su kambaay daane ñu ñëw ci Nepad musical, kan ak kan ñooy sa gan?
Kii moom moo di président Macky Sall ak maître Wade.
Ku toog?
Kii président Macky Sall, Sall nga lamtal arwaar.
Ay ca kàddu gaango.
Ah, sañse nga, ah, sañse nga, président Macky sañse.
Ah.
Sall ngaari lamtal arwaar Bourguédé. Bàyyi jàmbur. Ndeysaan, ndeysaan, noo de.
Jërëjëf soxna si.
Maître Wade léegi président Macky la ak
Ah, ok.
Maa ngi lay nuyu di Di kontaan bu baax si lu nga xamante ni bi def nga ko mu nekk dala bu am solo si ñu jëm si ëllëg di bés bu am solo.
Maa ngi lay fay. Macha Allah.
Nga dalal ma si plateau bi, mënuma def lu dul ma sant la, lu dul ma gërëm la.
Dëgg la.
Di kontaan bu baax si plateau bi.
Macha Allah. Président, xam nga démb nag Sénégal gépp a génn ñuy wax ci mbirum kii góor jigéen ñi, te nga nangu nag Sall, wax dëgg Yàlla nga ne nag li nga xam ne moom moo di mbirum affaire mbirum góor jigéen ñi mi ngi Assemblée nationale ñu teg te ñu cee nangu rek te ànd ak ñoom.
Duma si wax, duma si wax, duma si wax.
Criminalisation.
Waaw.
Mbir moom duma si wax.
Ndax lan doo ci wax?
Duma si wax, dama si dul wax, duma si wax.
Te nit ñëpp génn démb.
Duma si wax, duma si wax, duma si wax.
Yow am nga ci droit, ah, doo ci wax dara dara dara. Yow nit ñi génn.
Ñu jëm suba, loolu laa bëgg a tontu léegi kenn du ma si wax. Li ma si waxoon wax naa ko si.
Lan nga ci waxoon?
La ma sa waxoon.
Waaw, mooy lan?
Demal seetaan kii.
Duma ko seetaan, danga ma koy waxaat.
TV5.
TV.
Wala nga seetaan France 24.
Déedéet, RTS. RTS dañuy seetaan.
Demal RFI.
R.
Du ma si wax.
Waaw nag léegi ñu ñëwaat ci li nga xam ne rek moom stade bi nga tuddee nag Maître Wade. Ah, stade bi moom rafet na, booy dugg si ci li nga xam ne rek moom moo ne jam ñaajo ba ngay gis vert jaune rouge bi, ah, c'est joli.
Jërëjëf ci liggéey bu am solo bi nga xam ni liggéey naa ko sa réew mi. Loolu nekk loo xam ni ku sa xol di ñuulit wala sa xol di ci saxaar.
Ah.
Xam nga ni liggéey naa parce que stade bu mel ni si télé ngeen ko doon seetaan. Musu leen ko gis ci réew mi. Stade la boo xamante ne bi tey amatoo dara loo xamante ne bi yaa ngi koy envier Parc des Princes, amatul, parce que stade la boo xamante ne bi tey méngoo na ak stade yu mag yooyu nga xam ni ñi ngi nekk bitim réew.
Dëgg Yàlla,
Je pense que ñëpp gis nañ ko, ñëpp xam nañ ko. Donc nag li ngeen daan seetaan si biti di tëb di dal naan xoolal lii, léegi mi ngi nii. Da ngeen daan wax lee, léegi mi ngi. Loolu nag il faut que même bu seen xol di tàng ngeen wax ko te xam ni loolu mooy lu nga xam ne mooy dëgg, parce que c'est très important. Ma jël stade bi nag tuddee ko suma waajur, sama papa.
Ndeysaan.
Sama xarit.
Muy lu fort.
Ñëpp dañ doon wax naan woy nii la demee naan na le na le. Bi ma tuddee Abdou Diouf kii bi nekk Diamniadio, salle bi.
Wallaay dañ ne waroo Ñëpp di wax.
Ma tuddee ko Abdou Diouf. Ñëpp naan woy war na defal, fekk boobu samay mébét, mais du ma wax. Man du ma wax kat.
Dëgg la.
Man jëfkat la. Damay Du ma wax.
Dëgg la, loolu moom am na moom.
Bàyyi waxkat yi ñuy wax naan woy Abdou Diouf waru ko woon a tuddee Abdou Diouf. Kii laa ko tuddee rek benn salle comme fii rek salle.
Salle.
Def ci ay sées rangale. Maçon yu tabax rek ñu rangale ay sées def podium fële comme mooy lii.
Kon yow li nga kon Mi ngi noonu.
laa ko tuddee na ko Abdou. Abdou Diouf.
Te stade bi dafa riche, kon nga jox.
Stade bi xoolal ni man ñaata milliards laa si def. Ah, loolu yëpp nag tey dafa wane ni dama yëkkati ki nga xam ni mooy Ablaye Wade si kanamu Abdou Diouf. Ñëpp dañ doon wax naan mi ngi ni defalul Ablaye Wade dara, loolu lañ doon wax. Defalu ko dara, di tuddee Abdou Diouf.
Dëgg la.
Di def lii. Kii Samba Àllar la, lu ne wax nañ ma ko.
Loolu moom am na moom.
Macky Àllar dox soog ñaan Macky Àllar a ngo xool ko li ko Abdou kii defal porox la du gërëm ñamu daaw. Donc nag fu ñu mujj. C'est alors c'est très important.
Président, yaa ngi toog ak kii de, mi ngi lay malak. Am na lu mu dëggal de ci li nga wax, waaye demal rek.
Loolu dëgg.
Ah, ci li nga wax yëpp loolu passé na. Dara damay bañ nga tëj ko.
Sambal la.
Mun la waaw, loolu dëgg la.
Kuy sambala? Dama ne ñoom ñoo ko doon wax.
Mu ne dëgg la.
Waaw, dama mais ñoo ko doon wax.
Moom nee na yow di sambalaar nga.
Sambalaar li ma def nii sambalaar la. Tuddee Abdoulaye Wade kii sambalaar la. Am na foofu boo ñëwee ba ci kii bi am na
Maa jigéen yaag bëti garaaw kenn.
Boo ñëwee bay dugg ci stade bi. Am na benn banque bu fa nekk ñu tuddee ko Alaaji Mamoun Mbaye. Pour décorer wala
Bang.
Bangu Pa Mamour. Loolu c'est très important.
Ay yow tamit nag mbaa Mamour daal doo seet loo ko tuddee Thiès.
Benn banc à côté mooy booy jub stade bi. Bangu Pa Mamour lañ ko tuddee.
Dina ci ñëw kon ne war na cee ñëw suba.
Dina war na si ñëw leeral loolu.
Dee dafa war a ñëw tëgg si.
Tur boobu tëgg non mu bu mu ñëw nag di tëgg parce que tëgg yu bees yi mënu ko. Tëgg yu njëkk yàlla mën yooyu jamonoy Senghor kii rëng gën rëng loolu la fi tëggoon carrière am jeex voilà. Sa papa benn kii la am rëng gën rëng gën gën rëng rësta gën. Wara ndek ta wara ndox gi gën rëng gi gën te loolu xew na voilà.
Jaaxal.
Nee sa papa loolu la mën. Jërëjëf. Mu nekkoon président Macky Sall Sall ngaa lamtu arwaar Bourguete ñu ci nuyu yow ñi nga xam ne rek moo di waa dibiteri Sougou Ridis Pikine Cité Sotiba, ku ci mel ni Ibrahima Sougou, Ibrahima Fall Zikila, Taliba Serigne Afia ak Aliou Seck, Kor Ngom, Mor Fall, Kankou Touré, Ousmane Seck.
Gin gi gi. Ma ngi si
Su yaa ngi ci dibi gi de.
Ay waay noo dibi ji saf gi mu yoo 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 barke yaa barke yaa wee ñàkk leen a xam. Yow Pikine war nga koo xam sax.
Suka Ça va.
Dem En face S2 ba.
Xaw ma fan la nekk.
Waay.
Génne leen ñu koy Maître Wade nuyu naa la.
Maa ngi lay fay. Di sant Yàlla. Di la gërëm ci invitation bi.
Bari na.
Di ndokkale Marème ci caatam miñ ma tuddee.
Marème.
Waaw voilà. Marème Faye ma waa dégg Macky daf maa tuddee doom xaw ma kii ah voilà lan moo xew.
Dara xewul président.
Tuddee ma doom. Di démb lañ ma ko. Yow Macky Sall.
Na la jox nopp bu baax bi, nopp bu baax bi ñëwoon na ñëw. Stade dañuy footballé.
Déglu ma mayoroo ma fëgg démb.
Waaye def nga ci discours bu neex.
Ne ma Macky Sall tuddee na la doom. Ma ne ko ah loolu de
Waa bijou la moom, li mu la tuddee moom bijou la.
Ma ne ko ngénte li kañ la? Kañ man yëguma ko.
Suba la.
Fan yii paase rek seetaan naa ci télé bi ma ne ah lii de kon xanaa caatam la mu tuddee wala kon lan la.
Du doom de ab stade.
Ah.
Ñuy footballé.
Stade.
Waa jam ñaajo.
Jam ñaajo.
Waa.
Mooy stade bu Turquie.
Bu bees bi.
Te mu rafet.
Ah.
Yow la ko tuddee stade Sénégal mu tuddee ko maître Abdoulaye Wade. Loolu war naa fort ci yow.
Jërëjëf. Maa ngi koy gërëm. Stade la ma tuddee.
Waa.
Stade bu football. Yi football.
Yu ñuy footballé waaw.
Moom la ma Macky tuddee.
Waa.
Stade bu football moom moom dafa dama ko doy ok ma yëpp.
Ah num la yebe?
Macky Sall ma yëpp.
Yow nga bëgg ci ba bind sa lettre bu rëy.
Bindoon naa.
Waaw.
Wala dañ maa bindal.
Yow
Ma yoroo ko bind, ma yoro yaa ko ko sant.
Mais yaa ko ko sant ko bindal nii ba pare kontaan naa ci li ma defal.
Maa ngi Déglu ma, déglu ma, Mayoro lettre yu bari moo koy bindal boppam.
Te doo yëg.
Du man de.
Ah kon Mayoro
Mayoro damaa yëg lool.
Discours man de am naa discours bi.
Discours Mayoro sama boso ngi may wax.
Ak sama wax ko.
Li may wax ak li mu bind, ki bind, ki wax. Léegi ki toog di wax, léegi ngay wax ki bind.
Ah bind na de te nee na dijee nga ko sénégalais yëpp nag dañ see kontaan si Reconnaissance.
Lii rek. Mayoro may wax la. Mayoro nii Mayoro dina def ni ba jaay sama kër yi.
Mi ngi nii ba pare dafa xoolal ni la defal sax ci kii.
Seetal lii rek kii kana
Nga sol yow la nga ne le stade portera le nom d'Abdoulaye Wade. Xool lu nga sañse.
Le stade.
Mi ngi nii.
Lu ma wax mu ne.
Xaaral ma ba xaar ma wax.
Lii la.
Am lu ma envoyé léegi nii ma defal la ko léegi.
Kon da ngay envoyé ñu envoyé la yow.
La mi ngi nii. À la suite de la lettre adressée la semaine dernière par le président de la République Macky Sall au président Abdoulaye Wade.
Mat ku bindoon lettre man.
Waaw.
Waaw.
Gisuma ko.
L'informant de sa décision de donner son nom au nouveau Grand stade national construit à Diamniadio.
Ah, jot nga si nag yow tamit nag.
Ce dernier tient tout d'abord à
Yow ñu lay xaar sax pour nga ñëw suba.
Waxoo loolu pour cette réalisation et à dire combien il est honoré par ce geste et cette Yow.
Ku wax loolu?
Yow Mayoro moo ko bind, nee na yaa ko wax.
Nga ne cette réalisation
Waaye yéen waa def déglu ma, waa arrêté, déglu ma.
Et cette marque de reconnaissance qu'il accepte.
Soxna si man léegi léegi.
À cette occasion, Maître Abdoulaye Wade, au-delà de sa personne, dédie cette haute marque destinée à tous ses anciens collaborateurs.
Ku bind loolu?
Yow.
Man.
Ak ñi nga xam ne moo di civil yi, militaire.
Ah, nee na yaa ko sant.
Militant, admirateur, sympathisant, fonctionnaire.
Waaye lii ku ko fekke?
Da nga koo bind.
Waa ku ko fekke bi ma koy bind?
Kenn fekkewu ko. Mais
Ana preuve bi?
Mais Mayoro nee na yaa ko kon bind loolu.
Mayoro.
Yow li nga ko xale yi.
Waaye léegi def leen Mayoro li muy wax naan Ablaye Wade nee na nii, nee na naa ne ñu, est-ce que ñu ngi koy vérifier? C'est que tamit suka nañ leen bañ a bàyyi caaxaan nag béti nañ leen xoolaat nag mbindu Mayoro yi.
Saana yow tamit nag.
Mayoro sañ na bind te maître Wade wax ko. Loolu sañu ko.
Loolu mënul ne.
Na Ablaye Wade génn.
Non, waaw.
Man doyu ma de.
Ah, day ñëw.
Non, moom du def noonu.
Omar doy na la. Du carrément Omar, yow déglu ba rek sa xel tey. Mayoro mi
Man de sama xel tey, man moom gëm naa ko.
Waaw, amul kii wu.
Non, amul fit googu yow tamit di wax.
Non, Fatou, bu doon day bind te du Wade dinañ ko weddi.
Bu fekkee ni sax même bu fekkee ni maître Wade
Waaw, ku wax yëg na ko.
Waaw, léegi moom bu ko yëgul te neex ko, bu ñëwee fi Sénégal nan la Mayoro di def te waa maître Wade?
Ablaye Wade day ñëw.
Ah, waxuñu dara de, waxuñu dara de.
Kii ko wax de.
Dina ñëw.
Suka déggoo ma ne ko.
Ablaye dina ñëw.
Ah.
Wóoragul de.
Ma ne man daal ba damay man daal damay douter ba may gis.
Suka nee na day tooñ.
Damay tooñ, damay kaf rek naan dina ñëw. Damaa ngi nii naan.
Ah.
Fa la ñuy defee émission bi. Est-ce que
Daa déglu ma rek. Ma Ablaye dina ñëw.
Ablaye Wade waxuñu dara.
Non, je sais pas, non.
Ça
Mayoro yi lettre bi ko Macky Sall bi mu ko kee ku ko lire.
Ah.
Ku bind.
Ñii waa ñii.
Mayoro moom mooy moo signé communiqué bi.
Mayoro signé.
Waaw, moo signé. Mayoro Faye.
Waaw, Mayoro kay signé. Mais Mayoro moom.
Lii da ngaa bëgg wax ne nag da am di.
Ah déedéet, man damay poser question, damay laaj rek.
Mayoro daal.
Mayoro na ma wéral de ma.
Amul sañ-sañu bind te
Mayoro moo wax.
Sandio, yow da ngaa bëgg wax rek, yow da ngaa bëgg wax te amoo loo wax. Xam nga ni Mayoro bu waxee waa Wade wax, bàyyi li ngay def.
RTS gam doon liggéey ren ko kiiwee moo tax. Nekk fa ba retraité, waa RTS jël ko, waa Dunia jël ko, mu ak retraité fa ñu jël ko.
Mayoro.
Yaa ngi dëkk ci CV wu saa de.
Suka bàyyi samay wax.
Non, ñoo bokk ndoo.
Waaw, c'est bon, comme que man nee na damaa dem RTS ba retraité.
Retraité.
Nee na ma ñëw Dunia ba retraité soo ko ñëw fii. Waaw, moom nag stage ami. Seen TV la stage, ñu ne ko mënoo.
Ma wax la déglu ma.
Jaar nga seen TV.
Sen TV.
Def nga stage. Ñu ne la mënoo.
Ah.
Yaa ngi dégg, ñu éliminé ko.
Éliminé.
Ak RFM.
Yaa ngi dégg.
RFM.
RFM jaar na fa. Ah, di ko jaale Bubs, di ko jaale.
Ñu koy jaale.
Di ko ñaanal.
Papaam.
Vraiment, voilà, di ko ñaanal vraiment. Mais di wax ne déglu ma.
Boole nag Modou Diouf, Yàlla Diouf ñoo ko bàyyi.
Mu dem ci Bubs def stage.
Waaw.
Ñu jógee ñu jël.
Bubs ne ko mënoo. Su ko nag galère na. Su ko daanaka fin carrière am la ex.
Après mu dem si Bécaye.
Mais comme ba mu ñëwee.
Fin carrière am bi mu ñëwee.
Mais ba mu ñëwee nee nga ko mën nga rek.
Déedéet.
Yàlla.
Dafa ñëw, ma xool ko, testé ko ci angle intelligence parlant, demut. Ma xool ko mu ree, ma ne ko am nga lenn, mu ne maa, ma ne ko mën nga ree, je vous prends pour tes rigolades, ma ne ko va très bien, la rigolade c'est bien. Léegi nag yokk na ci leneen muy
Mercredi par mercredi émission immature.
Nee na moom mi leen di présenté émission moom mooy immature.
Laay def.
Ah.
Mercredi bi.
Mercredi.
Donc suba ñu ne dañuy inauguré fii.
Eh.
Eh.
Yàq na koy inauguré xanaa yow dong.
Stade.
Man damay dem dem ñaaja. Man Stade.
La ñu inauguré. Suba ñu dañuy def suñu inauguration.
Eh.
Man stade.
Mohamed.
Stade ban?
Wembale de la koy wax.
Loo inauguré?
Suba dinañ wut lu ñu inauguré ci kër gi, bu ñeex sax ñu inauguré fekkee daal.
Ibrahima Sougou. Waa kii nee na plateau bi nee na ñu indi dibi ju tàng jër.
Bëggaati di
Jeudi wala lundi.
Bàyyi ci biti.
Te tàng.
May ñu.
Am bari soble nag ak moutarde.
Ayca Ñu ngi ciy nuyu Momo Faye, Momo Fashion, nekk foofu lee ca Sicap Mbao. Momo, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, merci beaucoup. Di ci nuyu DJ Paco également, waaye di ci nuyu Astou Ndiaye Dorobe, yaayu Sophie ak Khady ak Assane. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, Astou Ndiaye Dorobe. Nuyul ma Mama Fat Diop Dorobe. Émission bi nag bu yembee ba ngeen mën ko seetaan, ñi ci jàpp Ablaye Diallo la ci caméra yi, Babacar Lo borom Ndiamour ak Kéba Thiam du côté de la régie nag, Jacques Gabriel Préra moo féete woon ak Abdou Top, Baye Fatou Djibi Top. Ñu ngi leen di remercier bu baax a baax, ñu ngi leen di jox rendez-vous suba incha Allah ci kattanu Yàlla.